Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Lu rëy la, lu gànjaru la, loo xamante ne na ku nekk xàmmee loolu ci sa morom ngir ànd bi mën a yomb. Waaye booy xool ci sa morom loo xamee da nga yaakaar ne ak matadi la, lu ko ëpp mi ngi ci yow, te suñu borom moo la suturaal ba kenn gisu. Kon loolu daal Mbàkke dama koo jàngee ci saw doxin ba nga xam ne fi ñu toll nii damaa bëgg nun ñi ñëpp nag ñu xam ne ñetti taxawaay moo taxaw suñu kanam. Ginnaaw liggéey rek a nekk suñu kanam, liggéey bi moom li ci jiitu mooy ñoo ngi ci weeru tabaski. Xasida gii ñu jàng buñ la ko nuyoo, faskurullah fi ayyaamin maadudaat, suñ la ko nuyoo xam nga ne matale na sëkk fan yi nga xamante ne màggal suñu borom ak jéggalu ko ak di ko takbiiral ak di ko sant. Loolu moom mooy li ci gën a di suñu borom gën a taabu. Kon suñu jotaay bi bu ñu ko nangulee na la ko fay yow, lépp yaa ñu ko defal. Ñaareel bi itam buñ ci jógee incha allah ci bis yi nga xam ne moo ne suñu kanam, weeru muharram, am na liggéey yu ñu daan ànd ak yow Mbàkke. Waxtaan nañ ci ak suñu bokk yii yëpp muy benn nga xam ne liggéeyu njaareem bi ak liggéeyu xisreena muharram incha allah nañ ko fas yéene ànd ak yow. Màggal gi nga xam ne moo taxaw suñu kanam nag tàmbali nañ koo xool ci anam yëpp. Li ciy firnde mooy tey jii dinaa la nuyoo xamal la ne la Hizbut Tarqiyyah gépp nuyoo nañ la tey jii 500 xar, 500 xar yoo xam ne xar yi màggal la, ma nga fa yeewee. Soo ko soxlaa suba wala nga soxla ko waxtu wu la soob rek, waaye xamal ne xari màggal la. Loolu kon tamit ñu ngi koy sante te it duñ ci yem, ndax kenn ku ne loo am sëñ Tuubaa ko moom, kenn moomu dara. Ñun xam nañ ne sëñ bi dañuy sagal rek, waaye lépp moo ñu ko defal. Kon loolu tamit ci wàccaay wi la bokk. La ca des mooy Cheikh Saliou Mbacke mu tedd ma daf ñu daan jàngal ne saa buy wootee màggal gi da ci daan tegaale gàmmu gi. Njàng moom nag daa mokk, kon tàmbali nañoo xool it gàmmu gi. Kon loolu lépp ñoo ngi koy ànd fas di ñaan nag suñu borom yàggal la fi, defal la ak wér. Ndax tey jii lu Seydina Omar defaloon ci jullit ñi rek defal nga ñu lu ko raw. Busra li ahli sama wal kullu yaxtaaru. Toog sa toogaay bii li tax sax ñu gën a bëgg dongo yi ñu xam ne bu ñu yemoon fële bañ a agsi joxe gu ma loxo de Mbàkke. Tey jii li ma gënaloon ñun ñi ñëpp sax ñu leb joxe loxo bi te ñaan suñu borom fayee ñu ko yadullahi fawqa aydihim. Ñu jël li addi yi yaa ngi nii, lii lu ñuy nuyoo la sëñ Moustapha téyel ñu ko.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.